Waaw, dañu war a am, comme ni nga ko waxee, independent opinion tamit ci security performance wala seen operation ci OIC bi. Dégg nañ police PRO bi nu mu wax ak ñoom seen taxawaay, waaye tamit duñ sukkandiku ci loolu rek, nañ am keneen ki xamante ne ñoom tamit xam-xamam dafa màcc ci wàllu kaaraange, te tamit mu am bokkut ci police bi, bokkut ci nguur gi, waaye am independent view ci lim gisee li nga xamante ne mooy taxawaay police bi. Loolu tamit lu am solo la. Modou Lamine Faye nekk ak doomi Gambia bi nga xamante ne mu ngi fale ci US, ñi ngeen yàgg koo dégg ci programme bi. Saa yu ñu amee wàllu security issues, danañ ko indi mu jàngatal Gambien si li nga xamante ne mooy ci xam-xam bi nga xamante ne am na ko ci. ML, once again, jërëjëf, ñu amaat mbégte amaat la ci line bi. Naka nga def?
Jërëjëf, Mr Kante, Mr Nyang.
Waaw.
Jërëjëf, maa la ziyaare ak askan bu ñoo déglu yëpp. Na ngeen def nag?
Waaw, jaama rek. Tey moom defuloo yëfi séeréer, tey ñang bi la do, tey Dóoru Mbay waxoon na ma wax ma waxal ma ñang booy. Léegi du ma fàtte. All right, thank you very much once again, Modou Lamine Faye. Ñuy waxtaane li nga xamante ne mooy OIC bi. Gis nga Gambia host na the second largest intergovernmental gathering ci weekend bi. Nga gis ni ndaje bi demee. Ñuy waxtaan nag ci wàllu kaaraange, security, nekkoon li nga xamante ne mooy li amoon solo ci ndaje bi. Ban jàngat ngay def ci li nga xamante ne mooy coordination ak taxawaay bi nga xamante ne mooy Gambian Security Forces bi taxaw na ko ci OIC summit bi nga xamante ne boobu moo jeex barki démba fii ci Banjul?
Waaw, yaa ngi xaw a écho tuuti nag, waaye foog naa lu ma jot a dégg mooy lan mooy suma professional opinion ci suñ security bi, naka la gars yi handle OIC summit, right?
Waaw, exactly. Very well, very well, very well.
Well, they did a really good job. They did a really good job, definitely. Ñi dafa dem pour wane ne ñun suñ security bi, they are competent if they have the support from any administration, also the Gambian people, because things yi li xew mooy lu façon yi si xewee pour Gambien yëpp la, su féele pour ñu ñëpp la. Comme ni ma ko dee waxee, dafa mel ni nga nekk kilifa si kër, jëkkër ak jabar. Sa jëkkër su succeedé, yéen ñëpp a enjoy. Sa jabar su succeedé, yéen ñëpp a enjoy. So when things like this happen, dañ war a jël politique def ko aside, then ñu work together as a nation. Su ko defee ñu succeed. Waaye in this case nag, regardless of lan moo happen si Brufut Heights, still they did a great job, definitely.
Well, security has been a concern ci réew mi balaa OIC bi. Léegi-léegi maa ngi ko laajte police PRO ni security concern meloon ci réew mi plus OIC bi doon ñëw, ndax li nga gis ci time in terms of operation ak cooperation bi am ci security forces ba tey lii am, li nga séntu woon la wala expectoon nga challenges mu am during the summit, especially security wise?
Yeah, expect naa challenges am, because lu xew mooy lu ma yàgga di wax gaay rek, dañ war a bàyyi di rely on, heavily rely on training buñ dee jëlee si li ñu dee wax ay so-called expert from outside, because ñoom li xew mooy is a psychological approach. Da nga ñëw, ñu yónnee la 2, 3 weeks, ñu jox la certificate, nga post nataalu, ay dem naa training, commando training for one week, right? Loolu generic training la. Kenn waxul ne bul dem train, because America sax dañ ko dee def, dañuy dem si yeneen dëkk yi ñu train. Waaye li xew mooy ñoom suñ ñëwee ak training boobu noonu, dañ ko dee jël customize ko ak seen struggle, mu structure ak seen around their struggles and challenges. So ñun issue buñ am mooy ne te Gambian bi su demee si tubaab bi, su ko tubaab bi jàngalee rek, dafa foog ne loolu la, without considering the fact ne our challenges and struggles are different. The situation bi si ground bi day change at any time. Like in this case, Brufut Heights, xam nga su gaay bu ñala ñëwee trainer gaay ba pare, bu gaay ñëwee dañ waroon a am suñ security analyst, ñu xool, ñu def research, analyze, assess and anticipate what could happen. So based on that anticipation, nañ mënoon a form basically strategic, understand, strategic system. So in this case, after bu loolu happen sa gars yi dem nañ deploy nañ people, ñu reinforce more security over there. So lu ma wax rek mooy ne I was expecting it because of the fact ne ñun we don't believe in ourselves. So the amount of respect and trust that we put in other security forces, in foreign security forces, if we put that amount in our own security forces with this support, nga gis ne ñun we can conquer anything that comes in our way, basically.
Well, ML, still on the positive side, lan nga foog ne moo dimbale security bi ba ñu defied all the odds, ba ñu mun a perform wala operate li nga xamante ne nuñ ko defee ci OIC bi, donte ne noo ko waxee, maybe ñu bari ñu ngi doon anticipate lapses mu am ci diggante bi here and there, but eventually manage nañ ko ba coordination bi went well? So lan nga foog ne moom moo leen dimbale ba ñu am that collaboration professionally, ba ñu def li nga xamante ne mooy lu ñu doon xaar ci ñoom ci during the summit?
Waaw, mooy working together as a nation. Loolu is very important. Like I said, when situations like this happens, li xew mooy dañu war a put politics aside, ñu work together as a nation, ñu bañ pour focus too much on optics. Xam nga, that's our number one problem. We are so worried about how ñu post, we're doing this, we're doing that. Though they have their room, they have there are rooms for improvement. Basically, there's a room for improvement in whatever they were doing, because gis naa so many things yoo xam ne nii they could have worked on those things, especially access control. But overall, they did a great job, and so we say guys, the reason why they succeeded in this is because of the fact that, like I said, teamwork bi ak moo la won ne the power of working together as a team. Après, buñ politicize everything. Security and politics doesn't go, you know, doesn't go together. So moving forward, if we continue to do this, we work together, we train our people, we continue to analyze, assess, and anticipate what could happen in many situations, not only for the OIC, but also for the security of the nation. Ñu bàyyi di heavily rely on these people, and I think we will, naka, prevail, basically.
Right, now on the other side, ci wàllu security ba léegi, parce que am na ñu bari jàpp ne the kind of guest yi nga xamante ne réew mi mu ngi ko doon séntu in terms of the kings and the emirs, the other presidents waroon nañu ñëw, but maybe due to security concern, mënuñoo ñëw ci summit bi. What is your view on that? Do you think liñ gisagum li xew ci operation bi ak taxawaay police bi, maybe clear ne mënoon nañoo ñëw te dara du xew, but maybe tamit suñ security bi nu mu mel, maybe they were not sure of security buñ bugga pour ñu ñëw ci summit bi? Ban jàngat nga mun a def ci loolu?
Waaw, definitely ñoom tamit dofuñ. Gis nañ ne ñun li ñoo def rek foog foreign security ñëw dimbale ñu. Te gis nañ ne ñun right now suñ yenn issues sax mënuñ ko take care of suñ boppa. Foog ñu OIC summit bi tamit bu mu doon ñëw tamit, da ngaa gis ne lu bari dañ rely on Sénégal tamit. Understand nga? So that's not being independent. So dëkk yu bari soo fa demee right now, doo gis kenn mu oo beneen dëkk mu ñëw pour mu ñëw dimbale ko pour mu secure nation bi, dëgg. So as long as ñu continue di heavily rely on people out there instead of our own people, ñëw ba pare ñuy woon, because tamit lu dee xew nit ñi dofuñ, dañ dee read suñ news yi, dañ dee read suñ newspaper yi, dañ dee read suñ radio programs and everything. Yaa gis ne ñoom tam, ñoom sax seen yenn nit ñi lañ dee andi pour ñu làkka làkka bi léegi, you know, loolu lañ dee def. So da ngaa gis ne ñoom tamit dofuñ, dañuy yónnee seen nit ñi njëkka balaa lii di xew, ñu xool situation bi on the ground, maybe without even our security forces knowing ne there are things going on in like in our country. We have spies. So ñoom tamit dofuñ. Da nga gis ne most countries balaa ñu yónnee seen head of state sax, dafa am ñu dee dem njëkka, waaw, few months to analyze and assess the situation on the ground before they could even make a decision. So loolu bokkoon na si loo xam ne ni ñooñu tamit ñëwuñ, because tamit man su ma xamee ne man maa ngi comme mas ñoom Putin yi ak yeneen président yoo xam ne nii they have enemies all over. Après ñu gis ne security bu nekk si Gambia bi du mën a take care of gars yi, te in order for them to be here, foog ñu mobilize millions of millions of dollars pour gars yi mën a ñëw andi seen own nit ñi. So balaa loolu, foog ñu yónni ko xam ne ni kooku is less of a target than ñoom. So moo tax, like I said, it's important ne from, like, moving forward, ñu commencé di won nañu ne we can handle our own people. We can put that fear in the criminals in the Gambia To let them know ne, you know, legally put that fear in them legally and respectfully and professionally, because you can do that. You can legally, professionally put fear in these criminals to show them who is in control. Pare ñu invest in security bi. Te xam nañ ne, like I said, another thing tamit, xam nañ ne ñun even suñ technology yi sax dañ ko, we don't vet them. Like, for example, Turkey camera yi ñu dee yónnee, ñu ko yóbbu si suñ sensitive areas like State House. You don't do that because nekkul lu dee ñëw si free rek lu baax la. Tubaab du la dee may si loo xam ne nii amul lu ma expect. Cameras yooyu noonu mun nañ ko connect ak seen yenn système yoo xam ne nii suñ nekkee Turkey sax mun nañoo gis luy xew State House. Ñu mun nañoo xool suñ président bi naka lay doxalee, weakness am yi, naka lay génnee, ban time lay génne, ak suñ guard si naka lañ dee guardé. So who knows, Turkey might be compromised by people that want something in our country. Lii yëpp mun si yëfi free, nañ bàyyi fi free, ñu liggéey te waroo suñ boppa. And anything loo xam ne ñu ko def si suñ sensitive areas yi, ñu ñooy dem vet ko, andi ko, doo ko faa def. So leneen lu ñu may mooy caméra yi mun nañ ko def si yenn areas yoo xam ne nii they are not our sensitive areas, like police stations, streets yi, understand, like street lights and all that stuff. Waaye as long as we continue to depend on people, ñu expect hand out, bañ a invest in our own security, kenn gars yi duñu respect. Senior heads of state yi nii duñu mos a respect. Dañoo ñëw, dañoo maslaa rek. I think soo ko xoolee tamit, soo xoolee before 2006 summit bi, right, and now there's a huge difference. Da nga gis ne balaa ñëw di ñëw sa dëkk baa ngi réglé, everybody was secure, ñëpp ngi réglé. So this one, bu mu doon ñëw, da nga gis ne government bi sax pare wuñ, you could tell ne pare wuñ. Oh, ñu ngi contemplate, oh, ñu ngi def lii, oh, ñu ngi def lii. Ba pare security, you don't cheat security. Doo bàyyi ba last minute nga ne da ngaa fata fii, fata fële. Dafa mel ni soo doon clean sa kër rek, nga ne waaye yaa ngi am gan ëllëg or next week. Xam nga da ngaa fàtte place boo xam ne daf dee ponde because yow mi loolu di ko clean. So security noonu la mel. Security da ngaa dem, da ngaa always adjust every day, every day yaa ngi face threat. So moving forward daal, lu ma wax rek mooy ne suñ bëggee ni ñu respect ñu dëgga, dañoo want the whole world ne we can handle our security without any help from the outside.
Well, on the challenges tamit, li nga xamante ne, of course, dégg nañ ko, few reported cases wala one or two. Benn bi mooy break, you know, bi am ci benn délégation Mauritania. Léegi-léegi maa ngi ko laajte police PRO bi. Of course, ak beneen bi maybe mooy soldier yi nekkoon airport amuñ lekka, ba after loolu réglé nañ ko. Apart from that, daanaka dégguñ ci yu bari. But ci yooyu, was it possible something like that to happen in a, you know, event like this summit, delegation mu nekk ci benn place wala hotel, you know, attaque mu mel wala criminal activity mu mel noonu di xew ba ñu jël seen bagage? Ban analogy nga mën a def ci situation bu mel noonu?
Well, the thing is, xam nga, President Barrow is responsible for the country. Understand? And it's also responsible for ñoo xam ne nii moom moo leen def si place yi. You understand? So xaalis yi dañ dee dem, ñu ngi am credible intelligence ne yenn areas yi xaalis dafa dee dem pour ñu def liggéey bi. Waaye da ngaa gis ne Gambien bi understand ne suñ la joxee 7,000 te da nga gis ne 5,000 bi moom mooy moo la jox suppa kanja bu correct. Xam nga, it's okay, jëlal 2,000 bi, it's fine. Waaye ñoom dañ dee bëgg a jël 2,000 boobu noonu, ba pare si biir 5,000 boo xam ne moom war a def liggéey bu baax bi, ñu boo si lekk another 3,000. Xam nga, loolu that's negligence. Understand nga? Ba pare they have no respect to our security forces. The president might have respect to our security forces, waaye da ngaa gis ne ñu dañoo di ko feed information, ñooñu they don't tell him the truth. He doesn't understand what security is like. Dañoo ñëw use fancy words because bu mu njëkkee ñëw moo tax gars yi di ko doon nax. Moo taxoon ñu bari profité si, dañoo ñëw wax ko lii ak lii, ñooñu sign loo ko. Waaye nit ki tamit soo xamut, da ngaa def research, doo ne rek xaw ma, xaw ma, xaw ma, we are not experienced. So experience da nga ut ñoo xam ne ni ñoom ñoo, nga ut a second opinion si ñuy ñëwee pour ñu sign la dara. So situations like this, so you say suñ security lekkuñ and all that stuff, it's because of the fact ne ñu war a jox gars yi ñu lekk, respectuñ gars yi. Dafa mel ni nga am nag boo xam ne mu laa béyal o fas.
Xam nga fas boobu soo ko joxoon mu lekka, du la gasal all day si tool bi. So lii laa bëgg suñ Gambien bi or suñ Gambien government understand ne ku la jox security, da nga koo dundal, da nga koo jox mu lekk, nga respect ko, nga jox ko materials yu mu need, muy fetel, muy ay balo, whatever uniform you need pour ñu respect la. Soo gisee suñ uniform yi sax niñ mel sax, man dafa daw yaram, because am na officers yoo xam ne seen uniform yi sax, yow ñi leen post si airport nu gaay solo sax was embarrassing si ñoo xam ne ni ñi ngi jógee si yeneen dëkk yi. So ñoom they would rather ñu jël ñu patch dara dan ñu def ko loo xam ne ni ñu def loo xam ne dafa guarantee te dafa tax ñu respect la. So lu xew Brufut Heights, comme ni ma ko waxee la, bokk na si loo xam ne nii amuñ security analyst boo xam ne nii dafa analyze, assess and then anticipate. And pare that could be an inside job because there are criminals within our police force, within our criminal justice system. Understand nga? So there is no insider threat awareness. Insider threat awareness mooy ñoo xam ne ñi spy leen within ourselves, ñoo xam ne ni criminal lañ. So in order, there are things that you do, you flush those people out. Waaye amuñ, there is no insider threat awareness. Everybody trusts everybody. So moo tax loolu happen basically. No respect to our security, no insider threat awareness. And unless and until we understand the importance of insider threat awareness, da ngaa gis ne state secrets yoo xam ne waruñ koo leak, dañoo leak gaay yi. Ñoo xam ne nii ñu si biir government bi ñoo nekk di naka sabotage government bi. Loolu mu fa ñu, loolu gis nañ ko suñu organisation bi, gis nañ loolu mu ngi xew. Waaye nag tamit soo ñëwee dinaa waxal comme right now in this case, naka lañ cards yi nii, ID cards yi, all that stuff. We investigated it. We saw the problem. We reached out to one of the most important people in the Gambia, koo xam ne nii time boobu noonu mu doon président, léegi toog na waxtaan, ñu ne ko we want to have a meeting to fix this problem. Lu mu def mooy mu xool ñu, ma ne ñu ne ko the following week after mu egg nañu. Nga fu ne nga xam suñu nekkoon keneen right now, suñu nekkoon ñoo xam ne ana suñu yàlla nekkoon time bi jaas nañ kata gi. Waaye ba léegi still ñu ngi try di négocier si ron to make sure ne to do the right thing. Ñoo xam ne ñoo nekk di koñe Gambians, ñoo xam ne ni ñoom ñoo nekk di insult the integrity of our security force, pour ñu make sure ñu stop gars yi, ñu génne gars yi. Waaye gars yi ba léegi ñu ngi slow down, ñu foog ne ñoom they in control of the information. We just giving them time, but eventually we will let the Gambian people know what's really going on with this Semlex card, basically.
Yeah, thank you. Léegi finally rek, ML, overall, you know, mbir mi xew na ci niñ ko waxee in terms of security, am na lu ci positive, maybe am na one or two things yi nga xamante tamit xew na ci diggante bi, te xam naa ne experts yi waroon nañ ko mën a sóoraale. But what do you think li nga xamante ne Gambia, surtout di security sector bi, war nañ cee mën a jàngat moving forward as a country? Because am na ñu gëm ne the security sector needs more support, equipment wise, resource wise, and even capacity building. So lan nga foog ne war nañ ko mën a jàngat ci event bi, nuñ ko coordinate ko, nuñ ko hosté, moving forward, pour ñu gën a mën a taxaw suñ security bi, ñu mën a prepare in such event yi nga xamante ne mën naa ñëw ci kanam? Hello? Well, na ML demut. All right, jërëjëf. So I think ñàkk nañ ko ci line bi, but generally wax na yëpp, parce que ma bëggoon mu conclude loolu rek, but thank you. Jërëjëf ci leeral bi, ML. Thank you so much for your time and appreciate nañ sa jàngat bi, am na solo. Mon ñang moom tamit indi na jàngatam as an independent view. Dégg nañ ko, dégg nañ police PRO, te ñoom yëpp daanaka ci wax nañ li nga xamante ne mooy ci taxawaay bi nga xamante ne police bi def nañ ko, waaye surtout moom ci aspect bu mu ñëw, am na li nga xamante ne tamit réew mi war nañ ko mën a bàyyi xel ci côté boobu, te mu doon lu am solo.
Te lu am solo la, te su fekkee bàyyiwuñ loolu, dafa mel ni ba léegi jógewuñ fuñ nekk. And dafa jot nag fu mu nekk nii, lépp li ñuy def, ñu gis ne Gambia moo ko defal boppam. So loolu, xam nga, lenn rek moo si xaw a métti mooy defoon amoon nañ ko. Ba la mu rëcca ñi, so dañ ko war a amaat. Te réew soo mënut a defal lépp sa bopp rek, bu ko wéer si àbb ak leb, dafa xaw a métti trop. So fu mu nekk nii, li ñu war a def mooy ne defaraat ko, Bàyyi, bañuma lebi mënut a ñàkk, waaye ñu bañ a àbbu wala am ñooñu yaakaar rek mu nekk fa. Loolu réew bi war na see graduate pour génn si. Te pour ñu génn si dina ma jaaxal lool, parce que the government of Adama Barrow fi mu ne nii ñu ngee jugu 6 to 7 years, te ba léegi man gisuma ne sax am na relationship bu mu build pour bàyyi xel sécurité bu baax, parce que man foogoon naa ba léegi sax man mosuma gis Adama Barrow dem mu seeti camp. Well, président li fi nii bari duñ ko dee def, waaye visit sécurité bi waroon na see bokk tam si mbiram, di leen bàyyi xel comme lu nit ñi di wax. Fekkee ne moom mu ngee def loo xam ne ni nit ñi nekkul di ko wax, moom mu dem mu gisal boppam, loolu daf ci doon baax. Mun naa fal, yes, ngay change na si, am na si, yaa ngi am different CDS, dégg nga, yaa ngi am different IG, yaa ngi am different Minister of Interior. Bu loolu rek doyut tam, parce que loolu rek doyut, because man te am na tam security adviser, am na security adviser boo xam ne sax ku taxawaayam si am na yeneen yu passé woon, taxawaayam amoon na solo bu baax, Mr Dieng. Waaye daal des na ba léegi ne war nañ ko mun a advice ba léegi am kóolute ak gom-gom bu nekk diggante ak Gambian security ba nga xam ne ni ñu war nañ amee réew mi. Te loolu, comme nu ko Mr Faye waxee, loolu mooy ndami réew mi. Waaye lu nekk soo ko buggee, su ñu waree nekk mu nekk bitim réew, dëgg-dëgg loolu dafa xaw a doy waar trop, te loolu moo nekk fii si Gambia. Waaw, because fu mu nekk nii pour sécurité Gambia gis seen cër seen bopp, comme que réew mi amul benn problème, fekk ECOWAS bi mu ngi fi, loolu du mun a nekk. Because ñun xam ne lan de challenges yi ñu dee face bu ñu demee si airport bi rek, Basir rek before mu ñëw, yoonam bu njëkk rek, it was a problem. So loo xam ne nii sax even the security themselves, da ngaa gis sax ni ñoo nekkee di coow ak yeneen sécurité yi nga xam ne ñu ngi fa, te xam naa ne loolu moom sax dina ko yëg. Waaw, because ñooñu sax dañu doon fight la ne da ngeen war a dugg foofu noonu, because li problème bi mooy ne lu tax ñu bàyyi ñeneen ñi dugg, yéen bàyyiwoon leen ñu dugg. So daf dee doy waar, challenges ñoom ñu ngi seen diggante.
Waaw, moom moo taxoon ma doon laajte Mon Lamin sax, li nga xamante ne moom mooy lan la foog ne war nañ cee mun a jànge. Te mun na am sax mu call back, su ñëwaatee si line bi rek, jaara ngeen jëlaat ko mu leeral boobu.
Waaw, mu leer.
Parce que usually daf dee toppa programme.
War na koo leer. And secondly, mu ngi laa wax ne yu bëri war nañoo depend si lifin. Bu ko mu ngi laa ne OIC bi dependency bu baax si lu bëree bëree bëri. Wax naa la ne even this motorcycle scooters, yeah, scooters yi ñu ama ñooñu noonu, there is Senegalese gendarmerie ak Senegalese police. So loolu tam moom bu ñëwee mu la, ndax loolu tam nekk na lu nga xam ne nii is something loo xam ne lu war a am na wala warata mënta am, parce que jël naa si exemple, ma ne la ne AU bu Yaya Jammeh organisation, motorcycle yi ñu ko doon war yëpp di Gambian Police Force, amutoon ay gendarmerie yi jógee Sénégal ak ay police amee motorcycle di nekk seen escort si, amutoon. This time am na si, it's more than 50.
Ok.
Waaw.
Waaw, li nga baat Mor Lamin dellusiwaat na, kon ni ma ko waxee, moom su déggee rek li nga xamante ne li ñu wax, no, dina ñëwaat. Mor Lamin, yeah, thank you once again for coming back. Ñu amaat la ci line bi. Mooy li ñu doon wax rek mooy lan lañ mun a jàngee ci ndaje bi, security wise, parce que am nañu jàpp ne security bi war nañ leen mun a dooleel ci yu bari bari moving forward. So yan lessons nga foog ne mun ngeen ko draw from this OIC summit bi nga xamante ne host nañ ko, security wise moving forward?
Waaw, lu ma yàgg di woy si noppi gars yi rek ne mooy ne we need to start doing things for ourselves. Okay, we need to start showing the whole world ne we can do this. We create our own system. Lépp luñ train si biti, ñu ñëw ñu jël, ñu customize ko, ñu structure ko around our challenges and our struggles. Without that, da ngaa gis ne we will continue to be a puppet to other countries that kenn ñu respect. Understand nga? So dañ war a am suñ security sector office run by Gambians, because ñun ñoo xam suñ struggle. Fi ñoo dem di training, ñoom they training us based on their struggles and their challenges, loo xam ne that works for them. Otherwise, generic training, security training rek la ñu dee jox. But then ñun, it's our responsibility to invest in security. All these money that we put in in other places, loo xam ne nii njëriñ ñu dara, because with security, da ngaa gis ne di nga attract foreign investors yi ñu ñëw invest si dëkk bi. Da ngaa gis ne dafa gën a tax suñ maas yi ñu ne, ok, xaaral ñu dem si Gambia bi def dara, ñu create employment.
Understand nga? Waaye at this point, su gisee nit ñi bëri bëgguñu, Gambien su bëri ñu ngi bëgg ñu invest ci Gambie, waaye li xew mooy sa bagage yi suñ ko sàccee, suñ ko yaaxee, kenn du si génnee dara, court ñoo waste sa time. So security, suñ criminal justice system bi, we need to focus on those. We need to flush out ñoo xam ne ñu ñoo nekk di naka insult the integrity of our security and also the integrity of our criminal justice system. Because léegi foreigners yi sax foo munti dem, ñoo wax ne sax soo ma yóbboo si police bi sax du man moo fa yàgga. And it's right, because every pretty much most CID cases yi, gars yi dañ leen def business. Cases lañ dee yàkkamti am ku ñëw am case, ñu ngi xool naka lañ see lekk de rey case boobu or slow ko down. Understand? All these things are happening in the Gambia. So if we do not respect and value our criminal justice system, if we do not respect and value our police officers or our security forces, how do we expect people to respect and value our police forces or security forces or criminal justice system? Ñu waxante dëgg. Man su ma ñëwee sa kër, ma gis ne nga doxalee si sa kër, ma gis ne yow sa kër amuloo benn structured system. Ku ñëw dugga toog, ku ñëw dugga toog, man tamit man nee laa andi dëgg. Loolu is a security threat. Ba pare ñu bàyyi di accept free stuff, free stuff, free stuff too much. Understand? Comme maa si caméra yi, loo xam ne ni affaire caméra, loo xam ne affaire technology la, buñ ko dugal si lu ñu may free, buñ ko dugal suñ sensitive areas yi. Understand nga? So moving forward, let's put politics aside. Politique time, politique ñu politique, ñu bàyyi politiciens yi politique yi, naka ñu politique, security ak politique duñ dem together. Suñ liggéey rek mu dem kanam, buñ politicize our security, buñ mix security with politics. Lu ko mooy dara du baax, dara du baax. So moving forward, let us trade every day. Ñun offer nañ leen dara sax, ñee leen ne for now, ñu our organization, we can bring some material to do a test for free. Ñu try ko materials yooyu, ñu xool, ñu won gars yi for one month, one month lañ jox gars yi. One month, si one month woowu suñ ñëwee ñu train gars yi, ba pare within that one month they will see changes. If they see changes, they can basically give us a contract pour ñu ñëw ñu as Gambians ñuy train suñ Gambians yi. Après ñu ñooy providal gars yi tamit materials yoo xam ne nii we don't have to wait for people to give us chunk, chunk, chunk. Yëppaay set ñu ñëw. So if they want to do that, we will be happy to do that. We're happy to spend that amount of money pour ñëw rek pour won gars yi sample yoo xam ne ni ak ñu ñoo trainer. Su ko defee ñu won gars yi ne we can do better, we can do without si biti. Te am na ñoo xam ne sax si biti sax ñu ñoo leen daaxal, ñoo leen daaxal liggéey bi. Yow da nga am seen bopp, ñu am suñu bopp, da nga am seen xel, ñu am suñu xel, da nga am seen loxo, seen tànka. So why can't we act like we are independent instead of depending all the time or waiting for handouts?
All right. Modou Lamine, jërëjëf, thank you very much ci leeral bi, amat na solo. Lii lañ bëggoon pour nga gën koo leeral. Thank you so much, appreciate nañ ko bu baax once again ci sa time bi ak ci jàngat bi, am na solo. I think, waaw, Gambien si lii lañ doon, lii lañ xaaroon wala lii lañ bëggoon ñun tamit ci OIC bi, because kaaraange dafa am solo. Te police bi tamit buñ defee liggéey bi nga xamante ne liggéey bu am solo la, war nañ cee mën a jànge. Bu same ay suñ defee li nga xamante ne ni am na ni ko nit ñi gisee, foog ñu waxtaanee ko. So surtout nag fu Modou Lamine jeexale léegi, loolu lañ war a mën a jàngee ci li nga xamante mooy ci daje bi, mun a dimbale leen, dooleel leen. Modou Niang, loolu tamit nekk na fànn bu am solo ci li nga xamante ne mooy ci réew mi, ci wàllu kaaraange.
Yes, dem na ñëw na, dañ si sant Yàlla rek, comme que am na si jaama. Ifin si fekkoon na sax yu China ñoo tax mu am ba jeex. Waaye jàmm am si. Kenn du dàq loolu, njëriñ am na si bu baax. Ba dafa am lu nga xam ne soo ko defalee sa bopp mooy daxa, te mun nga koo defal sa bopp. Loolu moo tax Gambien si di wax ne lu bari dañ ko wéer feneen, àbbi lii, lebi lii pour def dara. Loolu moo tax, waaye dafa am lu bari mun nañ ko defal si bopp. Boo tàngoor, il faut ñu jaajëfal si police bi ak police command bi yëpp ak sécurité bi yëpp, wala di entire government si OIC bi. Am na si jàmm, organise nañ ko si jàmm, am na, jeex na si jàmm. Waaye bëri na lu nga xam ne nii ñoo ko waroon a defal suñu boppa, mënuñ koo defal suñu boppa. Te loolu nag manqué manqué la si ñun. Waaw, loolu dafa nekk trop lu manqué si ñun te waroon nañ ko mun a defal suñu boppa. Loolu moo tax foog ñu ne lii dafa am te warutoon a am. Ko gis nañ sax even si GRTS bi sax, finally mënuñ koo def, dañ indi RTS. Gis neen comme nu ma la ko waxee léegi, gis neen some motorcycle yi nga xam ne si escort leen de nekk. So they are gendarmerie and police, gis neen ko si. Si yoo xam ne ni they are many, because ñun buñ taxawee muy romba, compté wuñ ko, but Lu mu munta demee is more than 20 or 30 yoo xam ne ñëwoon nañ support system li nga xam ne mooy suñ police bu fi nekk pour liggéey bi gën a mucc ayib. And loolu am na, moo tax liggéey bi mucc na ayib. Waaye dama ne waroon na mun a am lépp nekk Gambia rek, fekk duñ gis leneen. Waroon na mun a am si anything, si mbiri télévision, si mbiri sécurité, si mbiri lu mu nekk, waaye yëpp fekk génn red, white, blue, white, green bi. Te loolu leen war a fexe mu am, parce que réew bu nekk loolu lay am, réew bu nekk mu ngi koo defal boppam. Kon nag dafa jot léegi Gambie xam boppam, ñu ko jiite xam ne réew lañ jiite. Su ko defee ñu fexe nag everything ñu fexe muy am, réew mi di ko defalal seen bopp. Loolu dafa am solo bu baax, comme nu ko Mr Faye waxee, dina tax tam ñu jox ñi cër. So dafa am solo trop.
Yeah, definitely.
Loolu war nañ see gën a taxaw.
Waaw, ñu mën a
Waaw, war nañ see gën, parce que daf fi amoon. Soo lu xam ne daf fi amoon nag, lan moo tax léegi mënatut am? War na mën a nekk. Waaw. So definitely soo nekkee président five, one, two, three, four, five, war nga war a mën a build responsibility si biir sécurité ba nga xam ne ni war nga mun a samp sa piliers yi nga xam ne ni piliers yooyu du daanu. Xanaa nga jógee fi, ñeneen ñëw buddi ko, waaye du fi jógee. Yes. Si sécurité, of course, because mun nga am sa CDS, sa inspector general, sa minister of interior bu nga xam ne ni da nga daf laa óor ne piliers yooyu ñooy téye camp si, ñooy téye everything. Nga samp ko mu dëgër. Yes, because loolu in 2 years war nga mën a build that responsibility ak living bi ak sécurité bi léegi. Waaye bu just bugg a depend nag si ñu nga xam ne ni si sécurité bu xam ne dëkkut fi.
Waaw, loolu Waaw, trop.
dafa xaw a yéeme trop. Te loolu war a nekk lu nga xam ne kenn xamut fan la bëgg a yem tam. Moo xaw a yéeme, moo xaw a jàngal askan, moo xaw a jaaxal askan bi. But bugga neen lu fi am, sant neen si Yàlla, am na si jàmm, jeex na si jàmm. But bugga neen daal once again ne bëgg nañ lépp lu ñu fay def mu saf Gambia, lépp lu ñu fay def mu xam ne Gambians ñoo ko def, because Gambians ñu ngi fi an mun neen dëkk yi nga dem jëli ko si ñoom, ay nit leen te den ko jàng, war nañ ko mun a jàng ñun tam. Dina dellusiwaat back si responsibility ñi ñu ko jox. Tey ñi ñu jox responsibility dem war a fexe di jël responsibility bi mu mut. Soo ko defee mu mut, bu nguur xewlee wala bu réew mi xewlee, nguur du jaaxle bala war a bay war a dem di abbi.
Definitely.
Yes. And GRTS, wax naa la ne summit bi EU bu fi amoon, GRTS moo boobu la gën a néew doole te moo ko élifoon te moo ko doxaloon.
Waaw, te affaire yi tolluwutoon nii de.
Te tolluwutoon nii, te lu fi ñëwoon si kilifa, ay kilifa njiiti réew ñëwutoon si bii. Ñu waxante dëgg, wel mun na am délégation yi ñu ëppa, waaye li ñëwoon si njiiti réew si boobu ñëw fi. Soo lan moo tax ñi ñëw ba ren ñoom ak li government bi di def si ñoom yëpp, xaalis bu mu leen a jox yëpp, mënuñoo defal suñ boppa bay dem di jëli beneen télévision boobu di leen di ko defal.
Te am na Te am na ki ma waxoon ne lii trial la rek ci réew mi, mënoon nañ am lu ñu am ñu dem ak moom.
So loolu tam loolu du yokkute.
Ñu am lu ñu ci jàngee rek, li ci am ñu jël ba pare, bu ci génnee rek ñu.
Amadou, am na lu nga xam ne ni boo ko pratiquer doo ko mun. Dañ ko waroon a jéem, but you know, te ñàkk gee mun gi yëpp ñàkk a jël responsibility la, ñàkk a def lu ñu war a def. Moo ñu yóbbee lii tey.
Lañ ci songo yi ngay wax.
Yooyu la.
Loolu lañ war a bàyyi.
Waaw, xanaa gisuloo ñu dem ba si biir ñi ceeñ. Xam nga RTS team bu ñëwoon de, ñu ngi soloon seen mbubb yi, xam nga ñi ceeñ ko. Man, li tane na sax ak li sport si biir xool bi ngay toon di itam RTS. It's not nice, moo tax gars yi ceeñ ko indi leen GRTS mbuba yi. Waaye loolu mbuba rek la, waaye du ñoom. Loolu du ñoom, te loolu dañ si war a jógee, Amadou, foog ñu waxante dëgg. Président Barrow war naa wax gars yi ne leen, xoolal fi, xoolal naka la sax ministre buy dem sax si, buy dem ngénte sax, GRTS dañ ko war a def live. But why anything ñu bëgg a reliable si di dem di lifin? Gàcce la sax. Te yow every year, anytime loolu laajte government bi mu jox la ko. Yow mun loo def dara. Te li xoolal tuuti moo tere def GRTS lii. Waaye ragal neen pour ne am si fii ñu ne GRTS, GRTS. Waaye am nañ xaalis bu ñu leen ko joxee parce que jox neen la ko depuis ñaata at lii ñu ngi koy waajal. Yow lu tax waajaluloo sa boppa? Lu tax waajaluloo sa boppa? Moo tax jot a Gambien duñ mën a tere wax Gambien si. Xoolal bu RTS dugg si fii lu nekk, ñi sax ñu ngi naan GRTS rest in peace. Ñu bëri def neen ko statut mais de Gambians. Gos dafa rafetu tam. Foog ñu jéem a def li ñu war a def. Dañ war a def lu ñu war a def. Kuñ ci jox liggéey nga def ko ni nga ko war a defee, dafay baax. Waaye xam nga ne booy lii dëgg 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 dafa yéeme trop. And lu ma gis lu fa new, lu fa xew, gars yi waroon nañ ko mun a defal seen boppa. Am nañ techniciens yi nekk si dëkk bi yu mun yooyu, waaye duñ la déglu, duñ la lifin, because dañoo bugg a dem rek def depend, di depend, di depend, di depend, di depend. Waratu fee am. Am naa ne
sécurité bi tamit noonu lañ ci war a jàngee. Ba pare am nuñ ko bàyyee xel.
Noonu leen ko war a jàngee tam, waaw.
Mun cee jàngee lu Kon ñu war a mun a munal seen bopp, kon ML nu mu ko waxee.
bari. Mun cee jàngee lu bari. Waaw. Yow xam nga ne fekkee ne mbiri technicien la, Amadou, xam nga ne ñun dañ war a organise OIC. Xam nga ne bu yàgg na 57 délégation. Lu tax ma ne la duñ dee waaj, duñ waajal, duñ prépare. Waroon nga mun a yónnee ay technicien. Even su fekkee dañoo dem jàngi ko RTS, ñu dem jàngi ko.
Dem jàngi ko fa ay weer ñëw, wala ñu dem jàngi ko anywhere, jàngi ko feneen ñëw nag, bokk kook ñeneen ñi def ko. Suñu waree host programme bu mag, lii leen si war a def, cable si leen nit, caméra yi leen nit, bu ko affaire du dara, Amadou, lu dul machine, lu ay machine, ay cable donc am ay caméraman, loolu dong la. So loolu nag, bu ñu toogee ba ne state télévision bi amu ko, te nguur gi di ko jox every year ay millions, mënut a am loolu, loolu càggante gu rëy mu ngi fa. And dafa mel ni sax lu bari lu ñu nekk, président bi moo leen si bàyyi wala ministre of information yi. Dañ war a am ministre bu nga xam ne bu leen bàyyi xel, bu leen topp la, ñiy def lu ñu war a def, defuñ lu war a def, nga indi keneen mu def lu mu war a def. So that's all. So waaye seetaanante bi ak bàyyi lifinante bi moom leen war a génnee si dëkk bi. Waaw, dëkk bi dafa jot pour léegi kilifa gi jógee si kilifa nekk nga mu nekk kilifteef, am kàddu. Am kàddu di doxal, di wax ni ku ñu war a def, ku warta def defut nga ne ko génneel foofu noonu.
Waaw, loolu la de.
Yes, keneen ñëw def. Am na ñu nga xam ne bu ñu amoon GRTS du ñu agsi fii. Du daan agsi fii. Moo tax si media center bi sax toogoon naa sax, waaye mu ne ma boo toogal bu baax, directeur mu ngi ñëw. Dama ko téenaat sax, ma ne ko kii daf ma bugg a yeb sax. Parce que directeur bi amul lu moo def, dem jëli télé jàmbur ñëw fii, man dina ma tax a jeg.
Waaye est-ce que moom la?
Dina ma tax a jegal su ma toog. Waaye moom la ñoo wax kay, moom la ñoo wax, bu ko ñaata million leen leen jox. Mu naan toogal bu baax, directeur mu ngi ñëw. Ma ne ko man directeur buy ñëw, lu ma si toogee bu baax man. Fekk boobu maa ngi sonnoon kangu ni jël beneen toog bi.
Kilifa la de.
Waaw, kilifa goo xam ne yow da nga dem àbbi, da nga dem luwaasi, mun loo def sax li nga war a def. Waaye frère Amadou, ne waxante dëgg, dëkk bi génn si yu nekk nii, jël responsibility. Soo ko mënul nga bàyyi keneen mu ñëw. That's all. Lañ jël responsibility di ko def right now. War nañ see jógee ñi jàng everything, mun everything. Caméra yi mu soxla, bu ko laajee government mu jox ko. Video mixer yi mu soxla, bu ko laajee government mu jox ko. Cable yi mu soxla, bu ko laajee government mu jox ko. So what is the problem? OV1 yu bugg sax, bu ko laajee government mu jënd ko jox ko. So what is the problem? So lan moo tax mënuñoo defal suñu bopp? Jégaani, abbi, lebi. Dëkk dina continuer di demee noonu ba kañ? Si 1965 ba léegi. Te am na ku fi newoon sax, ku fi jógee sax, yu bëri ju ko daan jégaani, moo ko doon resal boppam, di ko defal boppam. Soo kooku dem, ñu bugg a delluwaat to zéro. Président Barrow bu mu nangu loolu. Non, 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 lii war na see jàngee lu bëri. Secteur bu nekk, ku fa nekk nga gën a dëgëral sa liggéeykaay. Munoo ko, ñu indi la keneen ñëw. Waaw, wax naa la nag, bu fi buggee nekk fii, ñu naan moom dafa baax, dafa am démocratie, dafa nekk fii nii la mu fee nekkee di soox, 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 di àbbu, di leb ba time moom dem mu dem, keneen war a ñëw di régler lu. Non, am na si yi nga xam ne moom bu la nit ñi di wax sax bul ko faale. Loolu mooy tax yow nga am lu baax, mooy tax fu nga bëgg a àgg nga yegg fa. Waaye su fekkee da nga bëgg a toog rek ñu naan diw dafa am démocratie, borom jàmm la, borom nangam la, Gambie ñu ngi am démocratie, soo bëggee topp loolu lu bëri dafa tardé, Amadou.
Te warta demee noonu.
Te warta demee noonu. Xam naa leen ku bëggut a, ku munta liggéey, nga jox ko poste liggéey, génnee ko, indi keneen ku bugg a liggéey. Fekkee ne loolu mooy ñàkk démocratie, neen la ko ooyee nga def ko yow.
All right.
Yes.
Jërëjëf, jërëjëf Mor Niang. Tey loolu lañ bëggoon a indi ci affaire yi OIC bi ci wàllu kaaraange yi. Gis neen views, am nañ ñaari gis-gis yu uute, ñi nga xamante ne mooy ñu bokk ci police bi ak ki nga xamante independent view la, waaye doomi réew mi tamit am xam-xam ci wàllu kaaraange, wàllu sécurité, Modou Lamine Faye nekk foofu ci US. Ñu ngi ko gërëmaat bu baax a baax ci yitte bu mu am ci réew mi, surtout ci wàllu kaaraange. Yemut ci wo joxe ci xalaatam rek ak gis-gisam, dem na ba tey ci mbootaay moo àndal ci liggéey bi, jël nañ ay jumtukaay dimbalee ko police bi. Loolu foog naa ne jéego yu am solo la, te foog naa ne moom ne loolu tamit dañ ko ci gërëm bu baax a baax a baax ci taxawaay yu mel noonu. Loolu yëpp dina bokk na ci li nga xamante ne tey wane na ne réew mi soxla ñu baax li nga xamante ne mooy wàllu kaaraange.
Definitely.